Asalaamaaleykum les amis internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi fi nga xam ne mooy Mbour, ñëw seet si, dañu doon doxantu tey, ñëw fekk si ki nga xam ne mooy soxna si. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la ziar. Ñu fekk ko si bitigam muy jaay, mu boole ko waale ak létt. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Soxna si, ñu wax ñu tur bi ak sant bi.
Man maa ngi tudd Aminata Sow.
Soxna Aminata, tey dañuy doxantu fi nga xam ne mooy Mbour, ñu jaar ci sa place, nga yor sa boutique, boole ci waale salon. Est-ce que mën nga ñu wax yan bagage nga fi yor, li nga xam ne moom ngay jaay, ak yan genre létt ngay létt aussi?
Ok, man boutique bi nag damay def consommation locale, may jël suñu produit ñuy liggéey ci dëkk bi la, dama dem sama waa dëkk. En même temps aussi damay def bagage Turquie, damay def France. Waaw, loolu dama ko fi def. Mais li ma gën a dominer fii nag mooy bagage Sénégal, parce que dama def consommation locale. Coiffure bi nag dañuy def tresse yëpp. Dañuy def coiffure yëpp presque, cérémonie, mariage, baptême yëpp dañuy def, maquillage yëpp dañuy def.
Gis nañu aussi ñenn ñi dañuy létt ci seen kër, ñeneen ñi di ubbi seen salon ñuy létt. Yow nag yaa ngi ubbi li nga xam ne mooy sa boutique, boole waale ci salon. Est-ce que mën nga ñu wax li ngay liggéey nii, létt bi da nga ko jàng wala dafa am ñeneen ñi nga jël ñi nga xam ne ñoo la koy defaral?
Coiffure bi nag jàng naa ko, c'était en 2010. Waaw, jàng naa ko en 2010. Après nag jamono comme day dox, ay nouveauté day génn, comme ay nouveauté day génn nag, te peut-être ñun ñu jàng dafa xaw a yàgg tuuti. Pas tellement, mais tuuti rek. Il faut day changer. Ma jël sama benn rakk def ko. Ñu ko Aram Joon, ma def ko, may jàppale ak sama yeneen ñaari élément.
Est-ce que wax mën nga ñu wax aussi, nga présenté ñu marchandise yi nga xam ni moom ngay jaay, nga won ko suñu mbokk internet yi ñuy seetaan?
Boutique bi dañuy def bagage yu uude, comme ni ma ko waxee, consommation locale, di def bagage Turquie, di def dàll Turquie, di def vente en ligne.
Kañ nga dugg ci métier bi?
Métier commerce bi nag yàgg naa ci, def na 5 ans.
5 ans. Est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp?
Alhamdulilah.
Tey lan ngay wax sa client yi?
Waaw, sama client yi maa ngi leen di wax ñu gën a, li ma leen di wax mooy dama kontaan ci seen confiance envers moi. Parce que mënoon nañ ne Aminata moom dong nekk fi, mais lu ma jaay bëgg nañ ko, lu ma leen proposé tamit bëgg nañ ko. Su ma defee sama statut lépp day dox, macha Allah. Maa ngi remercier sama client yëpp. Bàyyiwuma kenn.
Tey ku loo bëgg a jot, fan lay jaar, sa numéro téléphone ak adresse bi?
Su ma bëgg a jot, mën nga def 77 908 11 74 wala nga def 77 317 90 57. Adresse bi Mbour la, Liberté 1.
Waa kay, soxna Aminata, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla gën a barkeel liggéey bi ci barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey lan ngay wax waa Badoaya TV yi nga xam ne ñoo la seet si tey?
Waaw, kontaan naa ci waa Badoaya TV, maa ngi leen di suivre fépp nag. Fépp fu ma ko nekk rek, man ak ñoom démb la. Yàgg na lool. Macha Allah, kontaan naa, di leen ñaanal nag si kaw si kanam dañu am ay télé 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 ñu leen di dégg.
Allahumma amin, amin. Waa kay, jërëjëf.